Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo nee na xasida yi fu ñu tàmbulee di leen jàng, malal wax laa danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko duglu, nooyi képp duñu ko àttan def ngir bañ wenn araf raw leen ci. Yéen nag yéena tal ñu koy jàng ngeen di fi wax, waaye ku ci bàyyiwul ñuy jàng sama xasida yi nga di ci burxal waxi àdduna, danañ la burxal sawala te duma ko mën a faj. Bépp bërëb bu ñu koy jànge ku fa nekk di ko diglu fa ngay faloo doo ko yëg, waaye ku fa nekk te diglu woo ko fa ngay follikoo doo ko yëg. Sunu borom subhanahu wa taala mooy fal di folli. Tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Bu ñu xamee loolu war nañu gën a xam Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaloo bind na waxi sunu borom subhanahu wa taala, màggal na ko kem ni mu màgge moom sunu borom subhanahu wa taala. Loolu le malaaka yi alim am xam ba tax ñu koy màggal di màggal ay waxam yi nga xam ni moo gën a màgg ci léppam. Su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu yi ñooy def leneen lu bokkut ak lañu war a def ngir sunu nite ak sunu réer. Waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa wormaal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo, ndax bu sunu boroom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ni moom lay doon, wallahu alam.